Jërë ngeen jëf, jërëjëf 24, jërëjëf ndox 24. Dama am benn leeral bu may def. Xam nga fan yii yaa ngi may gis ci internet bi, may wax ak waa patriote yi, di leen wax ni leen damay ñëw force. Mais Sénégal noonu lay doxee. Boo déggee ci sama biir kàddu, maa ngi wax patriote yi, naan leen yaatal leen seen xol yi. Xam nga lu tax? Àddina dafa am ay références yoo xamante ni ci leen nit ñi war di référé wu. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi muy nekk Makkatal Mukarrama, ñu xatal ko fa ba mu dem Medinatul Munawwara. Bi muy delsiwaat biir Makkatal Mukarrama, ñi ko gunge ñépp ci àddina, boo dee xool bu ñu dee 100%, 90 ci ñi ko njëkkoon a contre ci bi muy nekk Makka la ñu bokk. Mais bi ñu demee ba yëg ni lii yonent bi yor mooy dëgg, ñoom ñëpp dañoo bàyyi la ñu jàppoon, del si ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, bari na tey ñoo xamante ni boo tuddee Sëriñ Bamba, ñu mbëkk miir yi, mbëkk poto yi, génne seen alal joxe. Boo toppee seen juróom-ñaareelu maam, ñu contrôle Sëriñ Tuubaa lañ. Mais bi ñu demee ba xippi seen i bët, xam ne Sëriñ Bamba li muy wax dëgg la, ñoom ñëpp dañoo ñëw rangé si wu. Seydi Hadji Malick, bi muy ñëw Tivaouane fii en 1894, ñi mu fi fekkoon premier julli Tabaski Seydi Hadji Malick, dañoo wax ni ko Alaaji Malick jiite amoo Tabaski, yàpp nga am. Te pourtant ñooñu ñoo mujj, ñoom ñooñu nekk ay muqaddamu Seydi Hadji Malick, ñoo mujjoon di jiite jàkka yi. Seen sët yi tey ñoom ñooy jiite jumaa yi, ñooy jiite jàkka yi, ñooy tëral bind yi. Kon gis nga, nit day nangu ndogalu sunu borom. Boo yoree benn affaire di ko promouvoir ba nit ñi xam ne li ngay promouvoir lu baax la, nit ñi jublu ko. Noo xam nga lan nga war a def? Mooy da nga war a def jikkoy yonent bi, def jikkoy Serigne Bamba, def jikkoy Alaaji Malick. Mooy nag ubbi sa xol, wax leen ni leen: ah, la ma leen doon wan kat ngeen weddi ko, tey gëm ngeen ni mooy lu baax li, ñëw leen. Mais man référence laa bëgg a doon ci Sénégal. Moo tax yi nu may wax yépp dama koy accepter. Xam nga lu tax? Dama bëgg am na ay nit ñu baax ñu comprendre woon Ousmane Sonko ak Diomaye. Bi yeneen Yàlla wanee xippi seen bët, ñu xam Ousmane Sonko ak Diomaye, accepté nañ Ousmane Sonko ak Diomaye. Mais léegi lan moo ci des? Mooy wan leen ni leen kat lu baax la ngeen ma leen la ma leen doon wax, gisoo leen ko, tey nag mu ngi nii, lu baax laa ngi nii, ñëw leen ñu ànd. Loolu mooy dëgg. Mais mënuma accepter ci Diomaye di nit ku yaru, wane mbaaxam, wane yaram, wane compétence am bi ngeen nu daan wax bien avant ñuy comprendre, ñu dem ba comprendre, ngeen wax ni non, du ngeen fi comprendre. Man mënuma comprendre loolu. Bi ñu desit mooy ñi nga xam d'accord woon ak Diomaye bu njëkk te d'accord ak Diomaye, te léegi nii d'accord nañ ci Diomaye nit ku baax la, fas yéenee ànd ak moom ngir jàppale ko ngir Sénégal émergent. Même bu dul Sénégal émergent, Sénégal bi ngeen bëgg mooy jub, jubal ak jubbanti, loolu la ñu wax. Ñu fas yéene d'accord ci projet bi. Mais man, pour man, patriote yi, li ñu war a def mooy am fierté, ubbil leen seen buntu, ñu ñëw dugg. Man duma ci dara, parce que man wóor na ma wóoral Yàlla, man aw ma ndomba tànk bu ma mën a jariñe Diomaye dara lu dul wax lu baax. Man aw ma diplôme bu ma mën a jariñe Diomaye dara. Mais nag am naa xelu gis nit ku baax ku nekk Tivaouane, ku ma wóor wóoral Yàlla ni mën naa tax projet bi réussir, ma wax leen ni leen kii nit ku baax la, lu baax lu Diomaye def ak Ousmane Sonko ma wane ko. Mais ñun suñu comprendre ni Diomaye nit ku baax la, Diomaye nit ku intègre la, Diomaye nit ku yaru la, yi ñu doon wax ci moom yépp du dëgg, ba ñu accepté ko. Mais nan lañ war a def ki ñu joxañ Diomaye? Yonent bi moo gën ci àddina. Waa ne ki ñu joxañ yonent bi nag moom mooy kan? Sunu boroom. Diomaye garaat gun ko mën di takkal ci àddina, ki ñu joxoñ Diomaye ba ñu xam Diomaye, kooku mooy kan? Kooku moom xanaa du nit, mooy le président Ousmane Sonko. Kon nag il faut li may wax nii, dama bëgg patriote yi xam man rôle bi ma joué. Mooy man waxuma damay ñëw ci Diomaye pour transhumer wara pour yaakaar fa ñaari dërëm, déedéet. Dama bëgg ñu xam ni non, am na ku mel ni man koo xamante ni comprendre lu woon Diomaye, comprendre na ko léegi, ñëw bëgg a jàpp ci Diomaye. Ngeen xam ni non, ku comprendre lu woon la, day doog a comprendre. Parce que daan naa dégg ci Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy muy wax naan damay ban ngeen jaawale soppe bu yegseegul, parce que nit mën na laa bañ a sopp te fekk comprendre la, heure bu la comprendre sopp la. Il faut patriote yi comprendre loolu. Ci ñoom dañoo wax ni nit ku jub lañ bëgg, nit ku dul sàcc alalu réew mi, nit kuy dimbali askan wi, nit koo xamante ni focus rek ci fi Sénégal jëm la ñu bëgg. Mais am na ku mel noonu koo xam comprendre woon li ngeen doon wax.
Léegi comprendre na leen nag, bëgg a ñëw ci yéen, ngeen di ko du ngeen fi ñëwee. Man moom exemple laa ci joxe. Bari na ay nit yu intègre yu mën a tax projet bi jëm ca kanam te meloon ni man te ñemewuñoo ñëw, ndax man li may recevoir ñoom ñemewuñu ko. Loolu laa bëggoon patriote yi comprendre ko, rôle bi may jouer rek. Loolu moo tax, loolu moo waral may génn di wax naan damay ñëw par force, parce que lu baax ñëpp ko bëgg. Ñun waa Tivaouane nag, surtout man El Hadj Mbengue Diop, même bu ma farul woon Diomaye, non, heure bi force la ci man ma faral Diomaye, parce que Diomaye li ma gën a bëgg ci àddina daf fi ñëw wane fi lu war a mën a tax même bu ma ko bañoon dama koy bëgg, mooy comportement bi ma comporté woo kër Seydi Hadj Malick Sy. Loolu passé, Serigne Moustapha Sy Al Amin wax benn wax, wax ne ku respecté sa kilifa nga respecté ko, te Diomaye cër bi mu jox suñuy kilifa yi tax na cër buñ ko waroon a jox dañ ko war a jox. Suñuy kilifa Serigne Mansour Sy Djamil, Serigne Mansour Sy Alhaji Abdoul Aziz, Serigne Habib, wax ñu comportement yi Diomaye comporté yoo, wax ñu li muy defal ñun waa Tivaouane. Non, ñun li ñu war mooy ñu topp ko, bëgg ko, sopp ko, lépp lu koy may ndam ñu taxaw ci. Loolooy sama rôle man El Hadj Mbengue Diop. Mais man du yàgg ka yàgg ba ma nekk député, du yàgg ka yàgg ba ma nekk ministre, du yàgg ka yàgg ba ma nekk directeur généraux, te du yàgg ka yàgg ba bëgg gi ma bëgg Diomaye séntuwuma ci dara. Kon nag exemple laa bëgg doon ci nit ñu baax ñi nga xam comprendre mu woon Diomaye te comprendre ko léegi te bëgg patriote yi ubbi seen xol yi, ubbi leen. Loolu moo tax ma comporté woon noonu. Mais man transhumé naa, ñëw naa ci Diomaye, genre kafante la diggante murit ak tijaan ni ñuy tooñente fan yi, diggante géer ak géwél ni, diggante Jóob ak Njaay. Loolu mooy sama rôle ci loolu, parce que je suis un communicateur traditionnel qui est né 13 ans après l'indépendance, te lu bon bëgguma ko wax, lu baax rek laa bëgg di wax. Discours bi nag patriote yi laa koy wax. Maa ngi leen di sant baax, di leen gërëm. Alxaaji Mbengue Diop ak Maam Ndox, jërë ngeen jëf.